Terewul nga dem ba mu jëg yaay porte parole détenu yi.
Ndax yàggum fa yàgg.
Ndax yàggum fa yàgg. Xam nga nga def ñu àtte la ne la lii ngay tëdd. Nga xam ne lii ngay tëdd. Mais yow ñu téelu te xamoo looy tëdd. Xam nga dafa metti.
Est-ce que dossier bi réerul tamit?
Dossier même bu réeree, nañ ko jéem a lijjanti. Xam nga àtte ko. Bu fekkee dañ ne la 10 ans lañ lay tëj, nga xam ne 10 ans lañ may tëj. Bu fekkee da nga xam ne 5 ans lañ lay tëj, nga xam ne 5 ans lañ lay tëj. Mais moom depuis xam nga ban année lañ ko tëj foofu ci kaso bi. Te depuis 2018.
Kenn jugé wu ko.
Kenn àtteegu ko.
Non. Kon C'est peut-être l'occasion d'interpeller L'administration pénitentiaire, pas forcément l'administration, mais peut-être le procureur de Mbour.
Nee na kenn àtteegu ko. Nañ ci jàpp. Voilà, nañ ci
Na ko dimbali mu sëgg ci
nañ ci jàpp, ñu xool dossier am. Ndaw jeune la ba tey. ak lu mu manti def.
Est-ce que li kii wax tam amul? Est-ce que dossier ba réerul?
Détenu bi tam am nay droit, am na ak yelleef.
Sunu bureau yi mooy loolu.
C'est vrai.
Ñu jàpp la, ok, yaa def, ñu jàpp la wala defoo, mais téye nañ la, mais da nga am droit ñu àtte la pour nga xam ne lii lay tëdd.
C'est vrai.
Nañ di jënti dossier am waaye lu am solo.
Plus de détenus, mais on parle de population carcérale.
Carcérale, tout à fait.
Oui.
Donc on a un peu
Ils sont plus de 12 000.
Et surpeuplement carcéral boobu nag lii rek moom moo koy
Voilà, une population Donc on a un peu humanisé le
Waaw, nañ ci bàyyi xel rek. Sama mor rek.
Aywa, nee nañ nongu ci kaw tribune bi.
Yéeg ngeen ci kaw tribune bi. Fii nag tey jii boo leen yéegee ci kaw tribune bi tam ngeen wàcc ci mbedd mi.
Ah, lu ñuy uti foofu?
Ah.
Lu ñuy uti foofu?
Ñi mu intéressé mën nañ wàcc ci mbedd mi, ñi mu intéressé wul dañu yéeg ci kaw tribune bi toog di seetaan.
Ñi dem Reportage xanaa ngay wax.
Waa reporter yi, Yacine tey da ngay dem sur le terrain.
Waaw.
Asma day dem sur le terrain, ma dafay dem sur le terrain. Si moom dañuy yóbbu. Yéen a kaay groupe des médias ni face à face inévitable avec Mame Mbaye Niang. Tey jii Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, xam ngeen ne procès bu njëkk bi dañ ko woote woon. Ousmane Sonko doon joué petit camp sa cité kër góor gi demut. Beneen bi ñu oote waat, mais mujj nañu dem. Mais tey jii nag ñëpp jàpp nañu ni mooy dëj dëpp gi. Ñaar ñii faw ñu jàkkaarloo, Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, si seen procès bi nga xam ne mbirum yaa ma waxal tey di nga andi ay preuve. Loolooy coow li, yaa wax andi ses preuves.
Keñ la?
Tey jii.
Tey la. Waa ana ñu ñëw.
Ah, yëgu ma ko.
Alxames tey. Xam naa nag peut-être Mame Mbaye Niang ma nga fa sur place.
Non, mi ngi foofu.
Waaw.
Mame Mbaye Rendez-vous de.
Ousmane Sonko peut-être demagul.
Ok.
Leader bu Pastef, yéenekaay bi nee na leader bu Pastef bëggul ko ko àtte. Du samay kàddu, moo wax.
Ndax lan?
Yéenekaay bee wax.
Ah.
Nee na parce que lii manifestation yi ñu doon amal fan yëpp pour yëngal yëngal tiital ngir procès bañ a am. Yéenekaay Tribune moo wax de, yéen a ngi ci kaw Tribune ba tey. Les forces de l'ordre en alerte. Man tey rek bi may ñëw nii rek, li topp sama ginnaaw man jiit leex man. Xam nga tey élèves yi jàngiwuñu. Man sama doom yi seen école dañ envoyé message ne du ñu jàngi.
École yëpp kay.
Dañoo libéré
Fi ma gaare ci station bi di ut carburant, waa ji da lay pompiste bi mi ngi wax mi da lay woon dafa tiit, mu ne mais fexe leen ba yéen ñi di wax ci télé bi, nee leen lu dul jàmm jàmm ko gën.
Ndeysaan.
Ñun si lii lañu am mooy suñu teraanga, te ñoom fu ñu meree jubal ci station yi wala ci boutique yi, nañ ñu dimbali.
Te dee wàññi.
Tey buñ ko yàqee, suñu doom yi dootuñu jàngi, dépense waxi noppi, dootuñu kamati, dootuñu fay location. Ndax na ku liggéeyul si yenn bërëb bi liggéeykaay yi, boo liggéeyul duñu la fay. Ndax amuñu lu ñu fay. Donc waa ji day wax tey jii ba sama yaram di daw.
Ndeysaan.
Pompiste bi. Donc école yi déjà ñu bëri nee nañ tey duñu jàng si seen ndax seen doom yi wóorul. Les forces de l'ordre nag dañu nekk en alerte, takku nañu taxaw ñoom it, ndax nag ñoom ñoo am mission wu fexe ba aar askan wi seen ak dem ak seen ak dikk ak seen moomeel. La libre circulation des personnes. Waaye Y'en a marre nag nee na nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko citoyen la, comme Mame Mbaye, comme Asma, comme Yacine, comme Simon. Kenn waru koo mën a tere génn këram doxi soxlam. Blocus bii ñu def ci buntu këram, nee nañ na dañ. Waaye Y'en a marre ñooy wax, nee nañ dañoo damm, dañoo tàyyi. Les patriotes ne blocus bi day dañ rek jàmm am, dañu ñu sóoboox ñoom ci defante. Ndax nee na nag mbajum kanam la boroom a koy fajal boppam. Nee nañ Ousmane Sonko citoyen la, nañ bàyyi jàmbur mu génn. Blocus bi ci boppam la ñu bëgg mu dàkk. Ñoom ñoo ko xam ne ci yéenekaay bii di groupe des médias. Aliou Ndao ne waa neexul ba neex, mais coow li lan la? Diffamation, procès en diffamation lan la? Aliou Ndao nekkoon fi procureur nee na lan mooy Fabrice wax na ko, moom dem na procès ndax loolu. Te kenn yëgul. Nee na yow loolu jarul état sax di yëngu.
Bilaay.
Yaa ma waxal, waxaloo ma, dem leen ngeen ku nekk andi ses preuves. Mu jeex. Waaye nag procès bi na ma nga sa gàccaa nga ca.
Mais nag moo tax
Mais non, mais le problème qui se pose, c'est que pour être président au Sénégal, il faut être clean. Clean.
Ku boo laaj Sama waa ji Déthié Fall, xam nga ñu ngi koy commencé la.
Waaw.
Yow sa candidature dana bokk, dana baax am déet.
C'est-à-dire yow bul sàcc mango, bul sàcc.
Waaw, da nga war a boo nekk pour nga nekk président de la République moom da nga war a clean.
Bul sàcc mango, bul sàcc ginaar.
Le dossier casier, dossier bi dafa war a weex tal comme Vierge lañ soxla.
Vierge.
Waaye jamono joojee nag,
C'est ça.
jigéen ñi gëm sa bopp fu mu nekk nii soo moytuwul dañu nar a saboter seen investiture yi nga xam ne moom lañ bëgg defal Bougane Gueye Dany. Jigéen ñi Dakar yi gëm sa bopp, ndax ñoom jigéen ñi gëm sa bopp yi Dakar dañoo déposer seen demande le 9 mars.
Demande mu ngi nii, Mambay.
Ana demande ba?
Dakar, le 9 mars 2021, à madame le sous-préfet de Pikine Dagoudane. Voilà.
Yónnee ko Mame Sidi.
Demande d'autorisation pour une conférence publique au terrain CFA. Voilà, dans la commune de Djiddah Thiaroye Kao. Les signataires, madame Diarra Touré, Aïssatou Dieng, Mariama Amadou Ndiaye.
Ñetti ñooñu.
Donc, c'est le 9.
Ñetti ñooñu.
Voilà.
Ñoo dugal seen demande le 9.
Accusé de réception mi ngi nii.
Daal di koy signé, Ne nañ leen jox terrain CFA, dañ fa bëgg dalal Bougane Gueye Dany.
Waaw. Waaw.
Xamal que ne que yaay sunu candidat 2024.
Xaaral ma yónni ko Mame Sidi.
Mais nag.
Non, Non, maa ngi koy yónni Mame Sidi.
ñu ko joxoon mënoon nañ tontu Sous 48 heures, c'est-à-dire entre le 9 et le 14, il y a eu quand même 5 jours. Ils auraient pu le 13, le lundi.
Wallaay bu leen neexee sax ñu dégg ba le 17.
Ils auraient pu autoriser très tôt.
Ba le 17.
Ça aurait évité ce problème-là.
Mais coow li moo di.
Et là,
Ñii le 9 la ñu dugal. Waaye Mamadou Gueye mii Gueye Ndioro le 14 la dugal bosam ngir moom mi ñu jox ko terrain CFA googu le 18.
Suñ ko teeloon autorisé, lii yëpp du am.
Le 18. Mais xam nga sax yow mën nga demander kii demander même fan bi, mais yow boo demee restaurant, man du su ma njëkkee passe sama commande, normalement man la ñu war a mën a njëkk servir. Bu fekkee nag ñoo bokk menu bi ñuy jël. Ñoom ñaar menu bi ñuy jël mooy le 18. Man maa njëkk dugg ci resto bi laaj le 18.
Mais
Yacine jóge si ginnaaw ñëw fee laaj le 18, njëkk koo servir pour lan? Ndax dafa am bàjjen ci réew mi, du ma ko nangu.
Bu dee benn bool a des moom, mën nga war a servir, man mi njëkk ñëw.
Jeex na. Restaurant bii daal benn menu moo fi am le 18, maa njëkk passé sama commande, nga bëgg a servir Yacine, du ma ko nangu.
Non, mais souvent, c'était des stratégies boo xamante ne les gens l'utilisaient pour qu'on annule carrément.
Ah, d'accord.
C'est ça. Ñu mën ko annuler.
C'est ça la tactique. C'est pour ça on parle de sabotage.
Looloo tax
Il arrive que préfet bi bu xoolee mu xam ne mën na am entre les deux camps, parce que ci nekk taxaw na ne day organiser à la même date, à la même heure, au même lieu.
Qu'on annule carrément. Mame Sidi, ana kii, ana demande bi. Waaw.
Autorité bi bu analyser mën na ne kon lii wóorul. Na ñëpp dem toog. Te loolu bu amee moo dul yoon.
C'est ça.
Est-ce que c'est pas ça l'effet recherché? Moo tax tribune bi de sabotage.
Loolu bu amee fii moo dul yoon.
Voilà. Et c'est et c'est pas sérieux.
Sinon mënoon nañu ko teel autorisé. Aywa.
Et injuste.
En tout cas ñoom nee nañu màjjaaluñu, ñaanuñu, yalwaanuñu.
Non, dama ne non,
Jigéen ñi gëm sa bopp. Seen droit la.
Aywa.
Dugal nañu seen demande le 14.
Aywa.
Déedéet.
Le 9.
Ñu ngi ci weeru jigéen, ñu ngi ci weeru jigéen.
Ñee dugal le 14.
Aywa, aywa.
Dañuy Mame Sidi, ana kii bi.
Ci weeru jigéen ñi.
Dina génn actuellement.
Ah kon weeru jigéen ñi la. Ci mars bi.
Demande bi.
Kon nag nañ leen jox seen yëf. L'exclusif daal di ñëw yéene kaay nee na tentative de résistance et velléité de trouble. En tout cas Antoine Félix Diome jëruñ ñu dénk biir réew mi dafa mel ni fekki sewu Sonko ca la mu bëggoon wala may ko la mu bëggoon, ndax nag Sonko neutralisé yëngu-yëngal la bëggoon waaye mujj taantu. Yéene kaay bay wax ba tey de l'exclusif daal di si ñëw. Le quotidien daal di si dikk, foyer de tension, force de l'ordre yi dañoo bloqué Sonko sa këram, loolu la waa Y'en a marre di bañ, daal di déjouer le plan de ses partisans, ndax nag ñoom li ñu bëggoon démb mujjuta am, maanaam yëngu-yëngal gi. Yéenekaay bi daal di koy xam ne diwaanu Ziguinchor tam actualité dafa am, ndax dem mbeex dikk bi ci boppam dafa am ak gàllankoor, ndax nag du lenn lu dul bateau Aline Sitoé Diatta ba nga xam ne dañu ko téye.
Bii mooy information.
Information la.
Très bien.
Bateau Aline Sitoé Diatta bi.
Bii mooy information.
Téye leen ko sax, defar ko ba mu baax moo gën nag ngeen koy ñëb ñëbal muy daw.
Aywa.
Defar leen ba mu baax rek, na gaaw, bu gënee gaaw gën a baax. Yéenekaay bi daal di si dikka ba tey ñu jàll ci Source A. Yewwi neutralisé, du samay kàddu, Source A moom moo ko xamle. Sitor Ndour fu mu nekk nii nee na moom it mbiri complot la, dañu ko tuumaal viol te mbiri nag complot la. Mer la def ba yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw avocat wu xale bu jigéen ba, waaye nee nañ am na ci ay audio yu nga xam ne moo ko gën a suuxal de. Ay audio, ay ku metul audio yi ci réew mi, waaw baax na. Le mandat ñëw ne Mame Mbaye Niang jàkkaarloo Ousmane Sonko jour J, silence on diffame impunément. En tout cas yéen kaay bi daal dina si dikk, le parti présidentiel se braque contre Sonko. En tout cas fu mu nekk nii ñaar ñii la, Ousmane Sonko ak nag kii ak nguur gi. Jour de vérité, Mame Mbaye Niang contre Ousmane Sonko prévu aujourd'hui, maanaam procès ba. La police exerce un blocus sur le domicile de Sonko. Mu ngoog, Macky Sall fait les yeux doux aux jeunes. Lan moo tax Xëyu ndaw ñi la bëgg ñu daal di koy auditer.
Très bien.
Ndax nag def sa programme ba noppi, kenn xamul lu mu doon, il faut nga auditer ko nag. Sitor Ndour, la pommade et le massage. Kon massage dafa amoon foofu.
La pommade et le massage diggante jàkk.
Si Sitor Ndour, mbirum viol bi noonu, ay yooyu noonu da ci am.
Massage nag.
Bañ leen a moytu massage rek. Manif interdite, procès sous haute surveillance, le blocus de Dakar.
Très bien.
Yéen kaay daal si dikk Sacré-Cœur, Pastef appelle à rallier le domicile de Sonko, des manifestations dans la soirée. Loolu nemmeeku nañu ko démb. Jeudi de tous les dangers, nee nañu tey jii moo tax xale yu si bëri dem ñu jàng ji. Xam nga ne loolu du yoon de. Sonko emprisonné chez lui hier, veille de procès contre Mame Mbaye Niang. Loolu la ñu gis ay journalistes nag wax fa dëgg neex Yàlla, ñun journalistes yi na ngeen ñu ci muccal rek. Te journaliste bëgg bu si bëgg a mucc, xam nga sa position bi nga war a taxaw bu manifestation amee.
Waaw.
Parce que manifestation nag, boo demee jaxasoo manifestant yi, lu la te dal yaa tooñ sa bopp. Yow journaliste Yow journaliste.
Waaye takk der yi nga waxat.
Parce que am na position boo war a taxawee, dañ la koy jàngal.
Mais est-ce que c'est réellement des journalistes?
Et puis da ngay war a identifier wu. Da ngay sol loo xam ne dañuy wóor, dañ lay xam ne yow mii da nga ñëw pour couvrir.
Est-ce que c'est réellement des journalistes?
Ah, nañ Nañ ko jéem a xam rek, ana Odia.
Odia, Odia.
Aywa, il est 8 heures passées de 1 minute.
Waaw, Dama ne balaa Odia ngeen, il faut me montrer le
La demande
Maam Sidi, wan ko,
Mame Sidi, voilà, mi ngi nii. Le document est là.
Wan ko.
Aywa.
Voilà. Il faut montrer.
C'est que nag tey Odia dafa jël yoonam de.
Leer na nañ. C'est bien le 9, le 9. Voilà.
Odia tey dafa jël yoonam de.
Merci Mame Sidi, jaajëf waay.
Non, Mi ngi noonu.
Rapidement, mi ngi noonu. Odia ngi noonu. Mame Mbaye, merci.
Odia ngi nee naa leen Guy Marius Sagna moom, wax fa dëgg neex Yàlla, moom moo nekk député rek, ñëpp d'accordal ko.
Très bien.
Ndax yàgg naa taxawu askan wi nag. Moom bu la oowee manifestation, moom ngay ñëw fekk sa manifestation, moo fay jiitu. Bokkul ci leader yi nga xam ne kenn du leen gis. Dañuy woote guerre ba noppi toog seen kër naan attaaya, wàcc si escalier naan ana xale yi ñu ngi yëngal. Am na fi de.
Ah bon?
Waaw.
Kii kan la?
Guy Marius Sagna démb nee nañ dafa encaissé benn ci pooj bi. Aminata Touré andil na ko boxeur.
Aywa.
Kii kan la? Khalifa Sall jox na ko boxeur.
Aywa.
Kii kan la?
Bart.
Bart.
Bart andil na ko boxeur. Super super kii.
Suñu yaay ji.
Linguère.
Super Linguère.
Super Linguère.
Linguère.
Ku si nekk andi na boxeur. Daal di ko koy jox.
Merci.
Cadeau.
Antoine Félix itam indil na ko boxeur.
Antoine Félix Diome doon ko andil nag Marc Lacoste la ko doon andil, boxeur Marc Lacoste. Mu nekk man soxlaw ma.
Voilà.
Seen caleçon bi ngeen ma bëgg jox.
Merci beaucoup en tout cas.
Yii laa préféré, boxeur yi.
Boxeur yi.
Waaw, moom la préféré. Yaa si xam nga boxeur.
Xaw ma boxeur.
Aywa, ana li gën a fës ci bopp yéene kay.
À suivre. Loolu à suivre la.
Ana li gën a fës ci bopp xibaar bi, Mame Mbaye?
Asma mi ngi rey boppam. La ca gën a fës, Asma, moo di manifestation bi woon démb ba jàppale ne kon coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko woote woon. Ay manifestation yu nga xam ne duñ ko autorisé, am si yoo xam ne kenn autorisé wu ko. Ousmane Sonko njiital Pastef dañu ko mujjee rek aaye mu génne këram, ndax nag blocus bu ñu fa def. Daañu ci dikkaat si bi la jotaay xibaar, ñu waxtaanee it procès bi war a dox si diggante Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang tey.